Jërë ngeen jëf, mbokk yi, téléspectateurs yu AVA TV, ñu ngi leen di gërëm encore une fois, di leen wax ni tey ñu ngi fii Jàmbaar, institut Jàmbaar bi nekk Mbour, ci activités yi nga xam ne kuréel boobu ñuy woowe Académie de la vie en action, ñu gën ko xam ci turu AVA. Alors tey nag, boo leen seetloo, maa ngi ak ay ndaw. Pourquoi? Parce que suñu biir programme stage de régénération cellulaire boobu ngeen di dégg, dafay am ay programme yoo xam ne xale yi, ndaw yi dañ ci am wàll. Moo tax ngeen gis tey ndaw yi ngeen gis nii fii, ñu ngi fi ak ñun depuis 3 fan, ñu ñoo fi nekk ak ñoom, di leen jàngal ci li ñuy lekk, lu ñuy naan pour éviter yenn feebar yi, excusez-moi, mais aussi pour ñu mën a xam suba ay seen àndandoo, ñan la ñu war a àndal, ñan la ñu warut a àndal, lépp lu nga xam ne daf leen di yàq ëllëg, ñu mun koo moytu ci bu mu teelee. Alors tey nag seen porte parole bi laa nekkal fii, mu ngi koy woowee Ismaïla Tamba. Moom la ñuy jox kàddu gi, mu wax ñu depuis bi ñu fi nekkee ñoom 3 fan ñu fi nekk, naka la ñu dundee stage bi, est-ce que am na tamit loo xam ne jot ngeen ko retenir.
Stage bi nag, c'est la première fois ma fi ñëw ak stage yi ngeen mënti organiser yëpp. Mais gis naa ni li ngeen fi def am na solo trop, parce que ngeen di boole xale yenn saa yi si li ngeen di def dafa am solo, surtout si li ngeen di def boo leen di jàngal nit yi naka la ñuy entretenir seen yaram, seen wér-gu-yaram ak seen nekkin si société bi. Da ngeen siy boole xale yi parce que ëllëg ñoom ñooy doon ay mag, ñoom ngeen siy boole. Bon, stage bi nag amoon na njëriñ ñëpp, parce que démb boo xoolee si liñ doon liggéey ñun ak xale yi, moo di naka la xale bi di tàndee entourage am, xool ñu muy àndal, cadre de vie am, parce que loolu tamit dafa am solo. Waajur gi mën na nekk këram, yar doomam ba yar nu mu ko waree, mu génn si biti ànd ak ñoo xam ne dañ koy détourner à la fin, te loolu rafetul, rafetul. Moo tax xale bi dañ ko war a tàggat, woon ko ne ñii nga bëgg a, ñii nga war a àndal boo bëggee nekk lii, ñii nga war a àndal, ñii nga war a moytu. Moo tax loolu daf si am solo. Démb développé ngeen si lu am solo tamit.
Mais je pense que li ñu ci développé démb, jot ngeen déglu, am nga li ngeen si téye.
Waaw.
Et mun nañu yaakaar ni tamit di ngeen ci bàyyi xel ci loolu. Alors tey boo amoon tey li ngay conseillé parents yi nga xam ne dañu bàyyi seen doom yi foofu si kër ga ñu ñëw, boo leen amoon loo leen di xelal tey, lan nga leen di wax pour prochainement?
Ah, prochainement dama leen di xelal ni que xale yi war nañ di ñëw si stage yi en fait, parce que seen bénéfice la, dañ liñ ciy jël dafa bëri. Comme ni si mag yi di jàngatee, xale yi noonu lañ ciy jàngatee. Leçon yi ñu ci jëlee moom yomb na. Déjà nit ki da nga war a xam li nga bëgg. Depuis bi ngay gone da nga war a xam li nga bëgg, te tamit boo xamee li nga bëgg ba pare, nga xool ñi ngay àndal pour ñu mën laa dimbali ci li nga bëgg a def, parce que munoo bëgg tekki nga ànd ak ñoo xam ne ñoom nekkuñu si yoonu tekki ba pare nga bëgg tekki, loolu mu jàllul.
Waaw kay, jërëjëf Ismaïla, wax ji rafet na. Ñu ngi leen di gërëm, di la wax sa dernier mot, bu dee am na ñu ngay nuyu wala ñu ngay sant.
Waaw, maa ngi ñuy waa équipe AVA bi yëpp, ñii ñu fi nekk yëpp, ñuy docteur Keba Tamba, ñuy la yow Moussa, di ñuy staff bi yëpp daal, di leen jox rendez-vous prochainement quoi, si prochain stage yi.
Jërëjëf Ismaïla Tamba.